Ndegam nag baatub Muhammad Rasulullah dafa ëmbaale lépp lu ñu war a gëm ci lislaam gannaaw boo génnee suñ boroom, mu la koy teqaleel nag daal tàmbalee ci yonante yi. Yonante yi bokk nañ ci yi ñu war a gëm ci wàllu lislaam. Ñi Yàlla wax yu woon te digal leen ñu jottali boole ci, wax ja gën a wóor mooy 313 lañu. Ñu koy tënkee jay sun sin su wow. Am nañu wax nag 314, kon dañ koy tënkee day sun. Am nañu wax 315, kon ñu tënkee ko xëy sun. Waaye mën ngaa jàpp rek lim bi njëkk a wax muy 313. Soo boolee ñi nga xam ne Yàlla da leen a digal ñu jottali gannaaw ba mu leen wax yoo ak ña nga xam ne da leen a wax yu rek waaye nag digalu leen jottali, kon dañuy bari ndax daañu mat 124 000, 124,000 ci ay junni. Mbooleem yonante yi nga xam ne amoon nañ digalul jottali, ñoom ñëpp kenn du ci woon arab ba mu des juróom. Juróom rek ñoo ci nekkoon di arab. Juróom ñi rek ñoo ci nekkoon di arab, muy Hóot ak Ismaayil ak Saalih ak Ibrahim ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim ajmain. Mboolem yonante yi ku ñu ci masaa di wax yu day fekk nga nekk ci nelaw, daawuñu ci wax yu kenn fekk mu ne jaar nelawut. Ba mu des nag ñi ñu tuddee ulul hasmi, juróom ñi nga xam ne ñoo féete kaw nee nañu ci yonante yi, ñoom day buñ leen masaa di wax yu day fekk nelawuñu. Ñooñu nag mooy Muhammad ak Nuux ak Ibrahim ak Xiisa ak Muusa. Daañu ko tënk ci minka wa min Nuuhin wa Ibrahima wa Muusa wa Xiisa bni Maryam. Bu leen wax yu daan dikkal daawul fekk ñuy nelaw, da daan fekk ñu yeewu jar jar. Ar rasulu ab yonante muy ndawul Yàlla lu war a jottali lay xamle. Mu ne moom nit lay doon, ndax Yàlla moo ne nit rek la mës di yónni ndaw, waaye mësta yónni ndaw ci beneen xeet niki malaaka mbaa jinne mbaa leneen. Te it góor lay doon, ndax suñu boroom daa wax ne ay góor rek la daa yónni. Faaw itam ka Yàlla yónni day nekk gor, ñu ràññi ko, du nekk jaam ñu ko yilif. Day nekk ku matum xel sëkk sëkk, du amuk desee di mbaa matadi lu mu néew néew. Ku mel nii nag la Yàlla waxyu ba noppi jox ko ndigalul mu jottali la mu ko waxyu. Ak nubuwatu ñu koy wax ak solo, maanaam waxyu gu Yàlla waxyu ka ko soob ci jaamam ñi, muy an nubuwatu. Ar risaalatu nag mooy gannaaw ba ko Yàlla waxyoo mu jox ko ndigalul jottali. Yaar la yoo xam ne ñoo bokk ñeenti sart yi mu tudd. Ar rasulu nag ab yonante moom daa féete kaw annabiyu, dana ko leeral ci yaari way yi nga xam ne moo topp ci li nga wax léegi. Mu di annabiyu, mu di ar rasul, kum ci man di doon day bokk ci xeetu doomi aadama, du bokk ci xeetu jinne mbaa malaaka mbaa leneen. Foo ko fekk itam day doon góor waaye du nekk jigéen, ndax daa war a jiitu ñu koy roy, te jigéen am na lu Yàlla def ci moom ba du saa yu ne ñu mën koo roy. Foo ko fekk moo xam annabiyu la moo xam ar rasulu la, day nekk gor su set wecc, amee xel mat sëkk ci biir ak bitti, waaye du nekk jaam, du nekk ku amee dara ci ndof mbaa sax dara ci ak desee di mbaa dara ci xamadi. Day nekk ku mat sëkk sëkk ci biir ak bitti. Ar rasulu mi ndaw mooy ka nga xam ne gannaaw bañ ko waxyoo ba noppi dañ ko jox ndigalul jottali, mu war a jottali. Te it Yàlla da koy dëgëral, jox ko ay mu'jisaat yoo xam ne mooy tax ñu xam ne moom moo ko yónni. Annabi nag moom amul ndigalul jottali, te it kon du aajo ñu koy defal benn mu'jisa buy tax ñu gëm ko, ndax moom amul ndigalul woote. Kon ne mën nga ne mursal muy kuñ yónni foog fekk rek nabiyu la, ndax dañ koo soloo ba noppi doon koo jox ndigalul jottali. Waaye nag noonu nga waxee bul ko safaane, bi nga ne kullu rasulin nabiyun, bul ne nag kullu nabiyin rasulun. Nabiyu mooy ka Yàlla soloo, mën na caa bañ a boole nag ne ko jottalil, su boobaa nabiyu kese la. Su ca boole ne ko jottalil nag muy nabiyun rasulun. Moo tax kon kullu rasulin nabiyun wa laysa kullu nabiyin rasulan. Gëm yonante yi dañ koo def yaari wàll. Am na ci ñoo xam ne da nga leen war a ràññeele, jàpp ne ay yonante lañu ñu Yàlla yónni woon. Boo weesoo ñooñu nag, soo gëmee rek ne Yàlla yónni woon na ñeneen ñu bokk te ñi itam, mu daldi doy. Ñi nga war a gëm ci teqale mooy ñi nga xam ne Alxuraan dafa indi seeni tur. Ñooñu nag 25 lañ. 25 nii la ko indee nga dégg. Mooy njëkk a tudd, tudd na ca Muhammad, Adam, Nuh, Hóot, Idris, Loot, Saalih, Daawud, nga xam ne way woowu am na 8. Ba ca topp am na 6, mu Yuusuf ak Yunus ak Ayyub ak Haroon ak Yaxya ak Yaqoob. Ba tey woowu ci topp am na 6, muy Ilias ak Alyasa ak Bulkifli ak Ishaq ak Ismaahil ak Ibrahim. Way wi ci topp moom itam am na 5, Zakariya, Shuhaybu, Xiisa, Suleymaan, Muusa. Li boo ko boolee muy 25. Ki Yàlla njëkk a yónni ci mboolem yonente yi mooy sunu maam Aadam. Ka Yàlla mujj yónni ci ñoom nag mooy sunu sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim jamihan.